Laa ilaha illa allahu. Yàlla sunu borom bi moom rek moo di buur, nguuram bi digaalewu ko kenn, lu ko neex mu am, lu ko neexul du am, kenn du ko dimbali ci dara, lu am moo ko amal, lu ñàkk moo ko ñàkkal, du diisoo kenn, coobareem rek lay jëfe ci lu ne, ak kàttan boppam, ak xam-xamu boppam, ak sañ-sañu boppam, aajowul jëm ci kenn, te ku ne aajowul jëm ci moom. Mi ngi dund dund gu tàmbalewul fenn, yemul fenn, dana dégg, dana gis, dana wax, waaye juróoniwu ko mbindeef, daraam juróowul ak dara mbindeef. Lépp lu nit mën a xalam ci am xelam, wala mu melal ko ci am xelam, wala ci aw làmmiñam, daray suñu boroom juróowul ak loola. Jurul kenn, kenn juru ko, kenn du mbokkam, ku nekk ab jaam nga, lu waay baax as njaamam nga rek. Xam na lu ne, umpulewul dara, teewe na lu ne, wuutewul dara. Lu waay wéet wéet mi ngi fi yow, te loo def gis na ko, xam na ko, bind na ko, te du ko fàtte, te dana la ko fay. Loo waxit noonu, lu nit bari bari ak seeni coono, ku nekk xam na la nekk ci sam xel, te kenn ku ne da nga mës a wéet ak moom ba defe ne yow rekk la bind.
Amal ba nu amagul, moo nuy dundal bi nu amee te di nu wërsëgal, moo nuy rey, moo nuy dekkal ci lu dul sikk. Gannaaw bu mu nu dekk itam, dana nu dajale benn bés ci benn barab, di nu woo kenn kenn, ku ne mu seet la nga daa def. Bu dee lu baax mu faye la ko àjjana nga tàbbi ca te dootoo ca génn mukk. Bu dee lu bon mu faye ko ko sawara mu tàbbi ca te dootu ca génn mukk, te kenn du ko mën a faj. Kenn ku ne sa bopp ngay tal. Muhammadun rasulullahi, sayyiduna Muhammadun, jaamub Yàlla tey ndawam lu mu yónni ci bindeef yépp. Lu mu wax Yàllaa ko ko waxloo, lu mu def moo ko ko defloo. Ku ci weddi dara lu tuuti tuuti ab yéefar la. Ku ci wàññi dara lu tuuti tuuti wala mu yokk ko ci, ab saay-saay la bu bon, te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. Li mu ko yónni nag moo di nanu ko jaamu. Li nu koy jaamoo itam, julli juróom moo ci gën a far. Julli juróom nag bokk na ci li koy tax a baax, bokk na ci li koy tax a baax ak laab gu mat ci sa yaram ak ci say sër ak ci sa barab bi ngay taxaw di julli.